Dund am doole. Gëmuma ko. Te ñoom ñaar ku ci nekk da nga fay am ay dossiers yuñ fi bàyyi. Yow la du yow, def nga defoo. En tout cas am na benn épée de Damoclès buñ mun a agiter seen kaw.
Leeral.
Mhm.
Donc ñooñu mënuñu def bruit trop.
D'accord.
Moo tax gis nga nguur gi nabu benn opposant la ñu mun a am bu dëgër.
Mooy ban?
Du jóge Benno, du jóge Taxawu, du jóge ci.
Kan lay nekk? Thierno Bocoum?
Non, du Thierno Bocoum, du Thierno Alassane Sall.
Kan?
Biir Pastef lay juddoo loolu. Moo tax loolu mooy seen pire cauchemar te nañ ko moytu. Opposition bu leen di sonal seen biir lay juddoo. Mooy buñ demee ba idéal bi biñ porté woon am ñu détaché wu gëm ni idéal boobu doxalatuñ ko wala gëmatuñ idéal boobu.
Mhm.
Benn opposant le président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko mun am te opposition bu biir Pastef lay juddu.
Mhm.
Mooy am benn groupe bu am déception par rapport ak ñoom. Loolu rek a leen mun a opposé.
Mhm.
Mais lu dul loolu dafay jafe opposition taxaw seen kanam parce que boo matee bi da ngay manqué bële. Par exemple boo indee ci profil yi sànq am na ñu mami doon tudd ci revue de presse am Thierno Alassane Sall,
Mhm. Bougane Gueye Dany.
Boubacar Camara, moom Bougane moom baal ma tëb
Bokkul, waaw.
Ah, lu tax?
rek, baal ma tëb vraiment moom. Non, c'est pas sérieux.
Ci la bokk.
Non, man maa des jeunes dootuma ko analyser sincèrement. Da nga koy may mu exister rek en fait.
Ah.
Kon Ibrahima Sall tam décision boobu sax la jël.
Waaw, sincèrement Bougane moom léegi je passe sincèrement.
Mbaa du kenn dootul waxati ci waxam.
Non, je passe sincèrement.
Il ne le mérite pas.
Léegi moom je passe. Gis nga ñett ñi.
Cheikh Ousmane ci la bokk de.
Non, waaw, mais baal ma tëb.
Thierno Bocoum nag.
Même Thierno Bocoum je passe.
Ah.
Ñemewul sa Thierno Bocoum amul le courage revendiquer parcelle. Bëgg na réew mi lay laaj.
Mais yow Thierno Bocoum mii de barki démb moo njaay Ousmane Sonko mënul amul kii nu mu tudd amul étoffe
Mais réew mi, mais réew mi amul étoffu.
Il n'a pas l'étoffe.
pour nekk premier ministre.
Mais réew mi ça ne se limite pas ci saalam, corniche plage ba fi muy def postam, loolu du politique.
Yeah.
Thierno Bocoum maam politique bi muy def ndax sa bopp la toog sa saal dem corniche bi jël photo dem fi ngay entraîner ñaar toog sa kër, loolu mooy politique.
Ah, mais demoon na ci ay manifestation, xoosu na.
Ah, xale yi de nee nañ ma démb fii bi manifestation yi jotee wàccoon na ba xoosu.
Bon,
Waaw, xoos moom fekke woon naa ko.
waaw, mais xam nga Thierno Bocoum
Après maa ko woo téléphone sax mu bandaas ko.
Mhm.
yooyu waaw mooy ba tey li ma la wax maam politique gu image maam contenu lay wut.
Waaw.
Le voyez-moi.
Manifestation ba gars yi du ñëw mu jiitu fa def post ne leen ana ngeen.
Oui.
Waaw, dafa teeloon dem.
Gis nga, waaw gis ngeen mooy maa ngi nii man ñëw naa.
Mhm.
Ah, jàmbaar la nag.
Contenu lay wut après dugal ko, mais loolu du politique.
Guerrier la.
Dafay ñeme terrain bi. Yow mos nga gis Thierno Bocoum ci terrain bi wàcc def tournée dugg Sénégal fond fin fond Sénégal bi?
Li doon dem terrain bari na de.
Mhm.
Fekk je me rappelle pas.
Mais man loolu mosuma ko gis, mais loolu lay politique. Thierno Bocoum ñemewul base bi. Gis nga mënd bi boo ko ñemewul.
Est-ce que am na base?
Waaw, léegi nag kon Thierno Bocoum lu muy revendiquer?
Mais politique aussi. Wax dëgg Yàlla, wàcc ci terrain bi comme ni ko opposants yi di defee ci manifestation yi, ci la bokk.
Léegi kaay ma ñëw xam nga mais politique du manifestation rek de.
Et il a eu à le faire.
Te ñun loolu la ñu bëgg gëmloo nooy lacrymogène daw ñëw.
Mm. Il est présent ci réseaux sociaux yi.
Waaw, mi ngi exister ci débat public bi, mais terrain politique bi Thierno Bocoum existé wut ci.
Mhm.
Thierno Alassane Sall am na xam-xam, am na idée yi, am na argument yi, mais amul base bi, amul base bu dëgër.
Mhm.
Moom loolay catam.
Mais est-ce que nekkul di ko liggéey?
Waaw, moom nag bu amee base bu dëgër il peut faire très mal parce que Thierno Alassane Sall dafa xawoon nduroog Ousmane Sonko profilu nit yi leen di topp.
D'accord.
Thier benn problème la muy base. Thier bu amoon base bu dëgër mun na sonal Ousmane Sonko dëggantaan.
Mhm.
Moom benn problème la mooy base politique, maanaam teewul ci lu dëgër. Moom ak Boubacar Camara problème boobu la ñu am, problème de base, mais am nañ profil bi, am nañ xam-xam bi.
Mhm.
Boubacar bayre la am.
Voilà, ñoom ñaar problème boobu la ñu am quoi.
Moom moom sangatu bayre la doon wuti.
C'est que ñoom style bi dafa dese convaincre maam sénégalais yi. Xam nga Ousmane Sonko dafa xam sénégalais, xam liñ bëgg.
Mhm.
Waaye Ousmane yàq nañu nag.
Mu di ko
Est-ce que xam nga loolu?
ñëpp la yàq.
Ousmane yàq nañu yow.
Mu di ko doxee di ko waxee.
Ah, moo ko fa am di.
Ousmane léegi billaay moo ko fa am.
Moo ko fa am.
Mhm.
Voilà, moom loolu mooy force am quoi.
Mais parce que léegi pour opposant mel nii am indi
Amul.
Il faut que Ousmane Ousmane lu.
profilu Oui.
Non, opposant moom jeex na, opposant Sénégal moom jeex na ci Ousmane. Li Ousmane Sonko opposé wu.
Ah Cheikh, foog nga génn oto bi gaare. Nga ut benn limousine wala benn moom ubbi la nga dugg.
Waaw, non lo
Que dama xam ne ñu ci bari ci ñoom
waaw, non non waaw, non,
Jéem a téye.
kuñ ci tojal sa oto fii
Ousmane Sonko jeex na quoi.
Ousmane Sonko jeex na, mais opposant jeexul
Benn la woon.
yàq nañu.
Non, opposant laa la wax lii.
ci réew mi.
En fait Sonko dafa enterré opposant parce que pour nit def lim def moo dul yomb.
Ouais, ça va pas être facile hein.
Def na de.
Saa yi waaj dafa opposé wu de. Waaj dafa waa ji waa ji
Wade guerrier la woon wallaay
Nga foog
waa ji waa ji.
ndeysaan.
nit ñi nekk ñu di boole seen doole pour mën a opposé wu comme Ousmane Sonko.
En fait
May bi peut-être Yàlla mën na leen bañ a may lim leen may, waaye ñoom it
Ah, kon foog ñu boole seen doole.
Looloo leen pourquoi nag ñu war a def comme Sonko?
mën na ñoom taxawaay.
Loolooy erreur bi nag.
Foog ñu def association.
Nañ def leneen.
Ah, kii ngi
Association des opposants du Sénégal.
Thier xala am na profil bi, boroom
fii bay foog na bayal la woon de fii.
Ah, Thier mi c'est
xam-xam la, mais base la amul.
Waa nit ñoo bariwul.
Moom nit ñee bëriwul, loolu mooy problème.
Mhm.
Mais am na ñu ko bëgg te am na xam-xam.
Non, xam-xam kese la.
Su bindee nga xam ko, mais problème mu dajale ay nit la am.
Thier am na xam-xam, Boubacar Camara am na xam-xam, mais base bee fa des. Ñooñ nag bu ñu amoon base musiba am.
Ñaan lu bayre rek.
Léegi
Am na ñu ne les deux Thierno, ils sont des aigris.
Ak dem
bon, benn Thierno mi daal xam naa ni c'est conjugué au passé.
Hmm.
ban la si ñoom.
Mooy Bocoum. J'ai rien contre lui, mais dafa def ay erreur en politique.
Moo ci kan?
Thierno Bocoum.
Thierno Bocoum.
Thierno Bocoum bu déggoon daal yi bi coalition Diomaye di def seen combat, day ñëw taxaw ci kanam ma ne ko déglu li ma lay wax,
Ah, waa jërëjëf Touré, jox ma loxo. Ah, lii de laa wax démb.
porter combat bi nekk ci kanam. Nguur gi falu, mu am ministère bu dëgër, dundal agir.
Ah,
Gisul woon boppam nag.
Waaw, moo tax man la mënul politique. Dundal agir. Gis nga Abdourahmane, il a très tôt compris.
Mhm.
Dundal agir, agir dund.
Mhm.
Mu liggéey wane ay compétence am ci ministère am. Élection député yi di ñëw, nga ñeme wala nga bañ a ñeme, soit nga des ci biir ñu jox lay quelques députés, nga dawal à long terme. 2029 da ngay taxaw ñeme dem revendiquer réew mi, mais déggul daal yi.
Mais moom yàgg na de 2004.
Gis nga politique,
Bindoon na ci journal ba, yéenekaay ba 2017 mu taxaw Azir boobu ba tey mu ngi ci politique cee yàgg.
gars yi mënuñ politique. Thier ba léegi agir puusut paasut, fi mu nekk la nekk.
Mhm.
Gis nga Abdourahmane Diouf, bi mu demee ba comprendre pour mu am dayo bi mu am ci politique foog mu langaamu ci dara, dafa dem langaamu.
Mhm.
Jëf Touré, jërëjëf.
Bàyyil bañ ak 2029 dana def ay prouesse am ci ministère bi ñu ko dénk, présenter bilan am, samp candidature am.
Ndekete xam naa tuuti dara.
Nit noonu ngay def, mais munoo
Mhm.
Waaw, moom c'est quelqu'un de bien, c'est vrai.
toog sa ruq na yow doo puus, doo avancer. Léegi Bocoum dafa bëgg yemale opposition ci def post Facebook, dàgg sant ak xale yi, wër ñetti plateau, ñëwaat toog.
Xale yi di ko nar a dàggasante ak ñoom tey nga dee ko nga am jot de.
Mais moom, est-ce qu'il n'est pas en train de prendre un nouveau départ?
Oui.
Am nga keroog dégg naa la ci say kàddu nga ni am na koo xamante ne ci Idi la nekkoon, ña bokkoon ci parti réew mi ñu ngi réunir di waxtaan seen biir pour mën a taxawal dara.
Waaw, loolu nag bi mu amee ndeysaan, Déthié Fall daf maa woo quoi, ñu waxtaan lu yàgg ndeysaan.
Ah, madame Mbacke bu la jàppee dina la rey de, loolu moom fii laa la koy waxee.
Waaw ndeysaan, moom xëy na amalgame am, xëy na mu yaakaar ne man moom laay waxal, mais wax dëgg Yàlla moom waxtaan nañ.
Mhm.
Affirmé na ma yéenam tamit ci réew mi, fi mu nekkoon fa la nekk, wax dëgg Yàlla.
Mhm.
Et maa ngi rafetlu tamit disponibilité moom, parce que bu malentendu amee diggante ay nit, nga woote expliquer sa position, loolu rafetlu naa ko baax a baax.
Waaw.
Xam nga Thierno Bocoum, première erreur politique am, xam nga kan la ko def?
Kañ?
2019 dafa génn ci réew mi, taxawal mouvement am, élection présidentielle jot mu dem voter Idi. Boobu la enterré boppam politiquement. Yow mënoo ne nit ki doyatu la ba nga démarqué wu ci moom, créer sa mouvement, ñu dem présidentielle nga dem di ko voter. Boobu la nit ñi xam ne jëmut fenn. Mos naa dégg benn jour Ahmed Aïdara di ko laaj naan ko sa mouvement bi yow ñan la, mu naan ko maag ay doomi réew mi. Ahmed noo ko ay doomi réew mi lay doon kañ, bu doon ay doomi réew mi ñan lay doon nag Thier? Parce que non, laaj bi c'était tellement comique.
Kooku moom moo gën a doy waar ñëpp te dàq tooñ Ahmed Aïdara rek.
Di ko laaj mu ne ko non, man la ak ay doomi réew.
Mhm.
Ahmed na ko ay doomi réew mi lay doon nag yow Thier, ay
Da nga
Mhm.
ñan nga xëy doonal?
bëgg wax yan tête ñoo ko encadré wala yan nit ñoo nekk ci mouvement bi ñoo xam ne war nañu mën a leen ràññee ci réew mi.
Maanaam ñan ñoo nekk agir? Bien sûr, ñan ñoo nekk biir agir? Xam nga boo amee mouvement mu dese décoller, da nga koy may doole.
Mhm.
May doole mooy tey boo duggoon ci nguur gi, agir day dund.
D'accord. Mhm.
Du yaa ngi gis awale mi ngi dund.
Oui.
Démb nomination bi awale am na ci.
Mhm.
Loolu day yaatal nu mu tudd awale day gën a dund. Thier loolu la waroon def. Entre temps ay tentaculum tasaaro, mu mun a taxaw fii ak 2029, mais rythme bii moom elle va s'enterrer parce que non, c'est trop tard pour man.
Mais est-ce que c'est trop tard tamit?
Thier ci man c'est fini quoi. Et c'est malheureux nag. Xam nga lu tax? Jàpp naa ne am na benn apport bu mu munoon apporter ci yorinu réew mi ak ci doxinu réew mi.
Mhm.
Dëgg la de, man de si moom laa jëm.
Man li ma jàpp, am na un plus bu mu munoon indi, am na expérience, am na vécu, xam na lu bari, jaar na fu bari, munoon na apporter expérience am. Wax naa ko juge dem, je pense que boobu Mami Samba nga fa woon, ma ne ko man gëmuma ni juge dem bu doonul président rek dafa war a dem toog.
D'accord.
Mhm.
Magistrat la woon, nekk ci instance yi gën a kawe, xam na luy problème mu magistrature bi.
Mhm. Oui.
Tey juge dem mënuloon nekk un bon ministre de la justice.
Mënu woon nekk un bon conseil, mënul woon sax amaat cër au sein de la magistrature. Mais ñoom dañ gëm ni bu ma nekkul président rek, man du ma topp ci ginnaaw Ousmane Sonko, du ma topp ci ginnaaw Diomaye. Au final ñu bëri ci ñoom dañuy suicidé wu ndax ñàkk nangu.
D'accord. Ajaratu Mami, Aliou Sall mi nga xamante ne génn na ci APR Benno Bokk Yaakaar bu àndeek Amadou Ba,